Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokki ànd suqali sunu gox, commune bu Daaru Salaam. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si ne si turam ak santam, di leen ziare bu baax. Man la Moustapha Thiam, maire de la commune de Darou Salaam. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si ne si turam ak santam. Maa ngi nuyu it maanaam yeneen juróomi candidat yi nga xam ne am nañ ci commune Darou Salaam. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam. Di nuyu njiital wala njiiti kuréel gi yëpp, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di nuyu ñu ci nekk ñëpp ci panel bi. Gannaaw nuyu yëpp, di wax rek ne opportunité laa amaat pour ñëw nekk ci kuréel gi, maanaam jël fi kàddu comme kuréel gi kuréel la goo xam ne mu ngi nekk ci sunu gox. Jàpp naa ne kenn ku ci ne am nga ci cër boo xam ne mën ko ci wax. Donc ci noonu nag laa laajee ne nañ ma ci def, ma am ci lu ma ci mën a indi comme leeral ci li nga xam ne dégg naa Baye Bara wax ko ci biir groupe bi, ma bëgg ci indi ay leeral. Maa ngi nuyu Baye Bara Ndiaye bu baax a baax a baax. Ku ne xam na ne sama diggante ak moom maanaam jàmm rek la, moo ci nekkoon démb, moo ci nekk tey. Dafay nekk ne jongante bu jotee, kenn ku ci ne di nga am sañ-sañu ak bëgg-bëgg wuut comme ni sa moroom di wuutee. Loolu am na ci droit, ku ne am na ci droit. Yàlla dogal na it nag ba ñu xamante ba léegi dara lu ñagas doxul suñu diggante. Loolu dama ko ci bëgg a wax balaa may dem. Maanaam kenn mësul koo dégg mu ŋaññ ma, kenn mësul dégg it ma ŋaññ ko. Te jàpp naa ne it ñun ñaar kenn ku ci ne amul cër pour war a def loolu. Loolu nag moo tax toujours dama doon rafetlu it doxalinam, dama koy rafetlu démb, rafetlu ko tey it. May ñëw rek ci audio bi di wax ne maanaam programme yi nga xam ne expliqué ne ko ne moo ko bindi mu ñëw, muy wàllu courant bi, muy wàllu ndox peut-être bu mu tudd, muy wàllu leneen ak leneen. Dama ci bëgg indi benn bu si ne tontu rek. Li ma si wax it nag am na si peut-être loo xam ne Ablaye mi nga xam ne moom la ko doon jëflante dana si mën a indi leeral. Ndax bu ñu jëlee PUDC bi, bu ñuy bindi programme PUDC, defe naa ne commune yëpp la ko nguur gi laajoon. Ñun ñu defar suñu programme, man ak Ablaye Ndour ak équipe bi ñu ko waroon defal. Ñu defar ba mu pare, man ma dem bitim réew bàyyi document bi Ablaye. Ablaye woo na ma ne ma damaa soxla document bi, maanaam Baye Bara dafa soxla document bi. Expliquer ma, ma ne ko amul problème, jox ko document bi. Donc Ablaye woo ko jox ko document bi. Donc document yi yëpp ba mu defar moom ba nga xam ne nee na def na ko ak commune bi, mën na ko publier. Waaye ñun bañ defoon it ñu ngi ko garder, bi ñu ko xoolee mën nañ ko publier. Li may wax damay jël référence ci document bi mu defaroon, nga xam ne tey ñun am nañ ko, nga xam ne foofu mu ngi fa defoon ne Barkel 800 personnes la, Daara Louga mu ngi woon ci 2000 nangam. Boobu na ko xool, bu xoolee dana gis ne document boobu mu am na ko, mu ngi fa noonu. Donc moom boobu benn document la ci document bi muy wax noonu, Barkel 800 personnes, Daara Louga plus de 2000 personnes. Document yi ñu ngi fi, muy benn. Donc bokkuñu sax programme ci loolu. PUDC d'abord ma bëgg a wax ne PUDC amul benn infrastructure boo xam ne PUDC def na ko bu mooyee forage bu nekk Kër Alaay Kaatim. Forage bu nekk Kër Alaay Kaatim rek la PUDC def ci commune bu Daaru Salaam. À part forage boobu amaatul beneen programme boo xam ne PUDC def na ko. Du courant bu mu wax, du yoon, du ndox bu mooy PUDC bu Fass Kër Alaay Kaatim. Amaatul beneen infrastructure. Li ma wax nii yëpp nag mën naa ci indi preuve, ndax nit lépp lu muy wax te indiwul ci preuve rek loolu wax bi du neex. Boo jëlee tey jii dëkk bi Malick Seck nekk muy Parxa, nga xam ne électrification am na ko ak yooyu yëpp programme Sénélec la. Maa ngi am document régional, région bi laa waxuma département Nioro, mais régional, nga xam ne dëkk bu tàkk rek ban programme moo ko taal, document bi mu ngi fi. Document boobu yaakaar naa ne danaa ko mën a xool bu kiyee mën nañ ko publier ci kii bi. Donc bon PUDC amul benn dëkk bu mu ñu réaliser ci loolu mu wax noonu. Benn dëkk nag laa wax boo xam ne programme PUDC bu muy wax noonu réaliser na ko fi, amul. Mën naa publier, moom mën na publier, moom document yi muy wax ne am na ko, mën na ko publier, parce que ci groupe bi lañ ne, ci groupe bi publier ci amul problème, parce que ñun ñëpp Sunu kii la, donc loolu amul benn problème pour ñu def ko si ñu publier ko. Donc ñun li ñu am comme réalisation si électrification, programme étatique la, mooy fi état bi di waxee ne d'ici 2000 x dëkk yëpp war nañu am courant. Donc si programme boobu la ñu amee liñ ci bind ak liñ ci demee yëpp ñu ngi ko amee. Donc mën nañu publier, moom mën na publier, nit ñi xool bu waa ñiy dégg wala ñuy gis danañ xam fan la affaire bi ne. Muy d'abord ci PUDC bi, bu dee yoon amul benn yoon boo xam ne PUDC am na ko fi. Bu dee ndox, à part forage bu Kër Alaaj Kaatim, amaatul beneen. Bu dee forage bu Daaru Salaam bi ak bu Touba Saloum bi, maa ngi jégalu, dama doon wax téléphone bi moom duñ ma bàyyi ak woote bi. Donc bu di forage su Daaru Salaam bi boobu du programme mu PUDC. Daaru Salaam ak Touba Saloum bu mu wax du programme mu PUDC, kooku beneen programme la boo xam ne BAD la. Boobu ñun ñoo si am, mooy Daaru Salaam ak Touba Saloum ak Gappaax ak Vélingara Ndemeen. Ñun ñii ñoo am si département Nioro Vélingara Ndemeen, Gappaax. Bu Gappaax bi pareegut, ñi xam yoonu Gappaax da ngeen gis forage bi ñu ngi koy defee pareegut, bu Touba Saloum ak boobu. Donc loolu bi ngeen xoolee da ngeen gis ne du programme PUDC. Bu doon PUDC bi ngeen xoolee satudoo ba sa kaw, ngeen xool bu Touba Saloum, dañ fa bind PUDC si satudoo bu Touba Saloum bi, bu Touba Saloum ba noonu loolu lañ fay bindi. Boo xoolee bu Daaru Salaam bi si kaw da nga fay gis PUDC, parce que ñi xam forage Kër Kalaaji Kaatim, boo xoolee si mbànd ma sa kaw da ngeen fa seen ñu bind fa PUDC. Donc bu Daaru Salaam bi da nga fay seen ñu def fa OFOR ak loolu. Donc en collaboration OFOR si programme yoo xam ne état bi am na ko, Banque mondiale financé ko, fa lañ amee ñaar yooyu, fa lañ amee ñaar yooyu ñuy wax noonu. Mais du si programme boobu. Programme bu muy wax PUDC, donc bind boobu bon ba léegi mbind ma ñëwagul, waaye boobu moom si programme PD kii lañ ko amee, mooy BAD. Ñu ngoog document yi mën nañ ko publier aussi. Donc buy PUDC bon du forage muy wax Daaru Salaam ne maa ko bindi wala Touba Saloum hani, non non. Donc boobu du programme boobu, programme yooyu ba Banque mondiale la ñu am si collaboration, muy ñeenti forage yoo xam ne am na si Daaru Salaam, am si ñaar, Paoskoto am si Gappaax ak Vélingara, Kër Maba Jaxu am si Vélingara. Donc forage yooyu noonu la demee. Moo tax bi ngeen ko xoolee tey ji biñ koy def it dañ ko wax fan la ñuy yóbbu ndox mi, fan la ñuy yóbbu ndox mi. Dëkkam sax ci lañ ko boole waale, boole si Kër Mori Diawo, boole si Kër Madiabel, boole si biir Touba Saloum adduction d'eau bi ñu fa def ak yeneen dëkk yi, kër Matar Ba, Kër Buuba, ainsi de suite, nga xam ne dama yóbbuwaat nañ ndox mi foofu pour defar ko. Donc foofu la ñu am programme bu ndox mi foofu. Bon, donc boo koy xool da nga gis ne PUDC ba muy wax noonu du ndox mi, du courant bi, loo xam ne PUDC def na ko si commune Darou Salaam. Ni ma ko daan waxee si réunion yi te di ko continuer di ko wax aussi, état bu Sénégal si fànn boobu noonu jàppale bi si wàll boobu yàgg nañ ko di def te dañuy continuer aussi di ko def. Donc loolu nañ, waaye li ma si joxee comme firndeel, moom nee na moo bindi. Waaw, bindi na, parce que mbindi moom si am na solo, parce que nit aussi buñ la falee nga nekk si sa gox, mais loolu am na solo. Boo ko deferee it war na ko, même bu bay baara demee defer it war na ko, parce que doom la si gox bi, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, war a defer comme ñun ni ñu waree defer. Bon, bu deferee war na ko defer, bu defarut war na ko defer. Waaye Yàlla dogal na nag si yooyu muy wax noonu, programme yi mu wax noonu du benn boo xam ne def na ko si, du PUDC bii. Nee naa leen BAD la, bii ma ne leen programme Sénélec la, muy président de la République bi nga xam ne dañ ne léegi d'ici 2035 danañ def. Donc mbindum PUDC ba muy wax noonu foofu moom foofu bokkut. Bon, ne dañuy xoolaat beneen mbindi, mais boobu moom boobu bokkut. Li nga xam ne nag moo jëm si wàllu élection yi nga xam ne dugg na si loolu, jàpp naa ne man li ma waroon def, man loolu laa def, parce que yéen ñëpp doon ngeen dégg ñuy wax ne Moustapha Thiam du nekk candidat. Loolu yàpp defe naa ne débat bi bëri woon na si, Moustapha du nekk candidat, Moustapha du nekk candidat, Moustapha du nekk candidat. Ok, loolu daan nañ ko wax. Yàlla dogal na Moustapha nekk na candidat. Dañu noon du nekk candidat, xam nañ ne loolu candidat am na. Mais bi président de la République di tànn maire yi yëpp, man def na ma récépissé Benno Bokk Yaakaar, Moustapha yaa koy minuit lañ may woo. Dégg ngeen mu ne 7 heures laa ko woo. Bon, xam nga ki ñu woo minuit wax ko moom mu ne 7 heures laa ko woo pour yëgal ko ne ko Mbaye Ndiaye tànn na, mën nañ def nangam ak nangam. Kooku respecté na, parce que aussi moom mooy APR, moom moo doon APR, man du moon APR, waaye ñun ñoo bokk di liggéeyal président de la République, ndax ay alliés leen si Benno Bokk Yaakaar la. Bon, si biir Benno Bokk Yaakaar bi ñu si tànnee kenn kese des mën na sa ànd, bu sa àndutin mu dem beru saawa boppam. Donc loolu comme ñuy wax wor amul ci suñu diggante, wor amul ci suñu diggante, ndax moom naka jekk bi ngeen seetee Yàgg waxoon na bu yàgg ne président de la République ku mu tànn ku ne dana topp si koom, loolu déggoon nañ mu koy wax. Waaye man waxoon naa leen ne bu ma président tànnee ma dem, bu ma tànnul ma demal sama bopp. Defe naa ne loolu ñu ma daan déglu aussi, loolu yàgg nañ ko dégg. Moom da doon wax ne ku président tànn moom dana ànd ak moom. Man nag dama daan wax ne bu ma président tànnee ma dem, bu ma président tànnul ma dem. Masoon naa wax it nag ne leen même récépissé yëpp biñ ko nangoo bañ maa tànn, ma dem nekki indépendant ànd ak ñi libre. Loolu kër gàmmu laa ko waxee woon. Donc bon, ñun amuñ si loo xam ne waxante woon nañ ko ak moom bay warante. Wax dëgg Yàlla, Bay Baara mosuma waxante ak moom mu waxante ay war, déedéet. Bi ñu waxee de, woo naa ko mu ñëw, ñu waxtaan, ñu déggoo ne danañ dem. Ci dem bi waxtaan nañ, nanaa ko ah, ñu ngi war a dem de, waaye Maalaw nekkee fële, yow nga nekkee nii, ndax loolu dana possible? Est-ce que loolu Maalaw dina si bàyyi? Donc waxtaan lañ si waxtaanoo noonu nag, du jar ma dugganteeg yooyu noonu si biir kii bi lan lañ waxoon nag lii ak déedéet. Waaye en tout cas nu mu leen waxoon, lim si wax noonu noonu la, mooy jàpp nañ ba ñu bind benn liste. Liste bi nag, bi ñu ko defee déclaration de candidature boobu, candidat bi moom nga xam ne mooy candidat bi dafay dem foofu yóbbu déclaration de candidature. Déclaration de candidature boobu dem naa def ko bu yàgg, dem yóbbu ko. Bi ma fay del si nag, nga xam ne tey jii maa ngi fay ñëw benn jour noonu, fi laa fekk boobu man bi may ñëw foofu, ñëw moon pour déclaration de candidature, parce que fekk na am na ñu ñoo xam ne àndoon na ak ñoom, mais fekk na man dem déposé woon naa fi ba dem fekki Alimane ñëw. Mais diggante bi entre temps dama ñëwee si arrondissement bi, biir buy métti, biir buy métti laa ñëw, fekk moom mu ngi fa toog. Man dama foogoon na man lay wër sax, man lay seet, mais booba moom da doon indi moom it candidature am. Et puis c'est normal, parce que tey jii bu fekkee ne xam nañ politique, man may soutenir Alimane, moom muy soutenir Malaw, ñu bokk li benn liste communale. Donc loolu aussi si bi ñuy waxtaan wax naa ko, nee naa ko loolu day poser problème. Loolu moom mu ngi dund, maa ngi dund, dégg na, xam nañ ko. Te man jàpp naa ne moom xam na ma, man du lu li ñu waxante lu ne am na ci loo xam ne nag du mu si dugg si détails yi, parce que moom kilifa la, man kilifa la, du mu bëgg a dugg si yenn détails yi. Mais loolu waxtaane nañ ko, ma ne ko ndax lii du indi jafe-jafe, parce que conseil départemental man Alimane lay soutenir. Mu ne ma noo waxal ak Alimane, waxal ak Alimane pour mu soutenir Malaw. Donc loolu moom si boppam wax na ma, sinon nga wax ko ne man dinaa ko woo téléphone. Ma ne ko ok, dinaa ko wax. Mais nag man j'ai été très clair nit ñuy àndee si loolu. Man sama devoir moo doon ma yëgal ko lii lañ ma wax, ma yëgal ko loolu. Ban décision la ci jël moom moo xam. Et puis c'est normal mu ber saawa boppam, c'est normal mu ber saawa boppam, parce que day wuuti comme ni ñeneen ñi di wuutee. Bu wut jotee, kenn ku si ne mën ngaa dem sañ-sañ nga dem wuuti loolu. Mais wuutin bi nañ ko daan doxalee di ko rafetal, jàpp naa ne noonu rek lañ ko war a continuer di ko rafetal. Ku si Yàlla war a jox ndam, mu jox la ndam. Moo xam ne tey jii ñëpp ñi bu jigee ku nar a jik askan wi, Yàlla na la Yàlla jox ndam li. Defe naa ne loolu laa mas a seq ak moom, masuñu seq weerante, masuñu seq ŋàññante. Te loolu aussi sama bopp, comme li ma daan wax rek, man du ma cokkaas kenn, du ma wax kenn lu ñaaw. Te moom it loolu la daan dund. Koo leen dégg ma tontu naa ko rek, fekk ne wax na ma. Man ku ma waxut du ma wax dara. Candidature conseil départemental muy président Malaw Sow, man dama bokk si ñi nga xam ne dañ ko, maanaam dañ ko waajal ne non, nous ne sommes pas d'accord, d'accord ñu pour soutenir Malaw Sow, d'accord ñu ko. Ñun am nañ si suñ liberté aussi, am nañ si suñ liberté. Président de la République bu may tànn, man waxuma ko ne tànn ma. Moom la tànnoon 2014, président de la République Bay Baara la tànnoon 2014 jox ko ko. Lu tax 2021 wala 2022 tànnut ko jox ko? Loolu président de la République moo ko xam. Waaye en tout cas man ci liste parti socialiste laa demoon 2014 gagné, moom mu dem si liste APR ñëw nekk quatrième. Lu tax ren jii Bay Baara, maanaam président de la République tànnul ko jox ko récépissé APR bi? Loolu man xaw ma ko, président de la République moo ko xam. Lu tax Bay Baara moom mi nga xam ne tey jii président de la République moom moo ne APR gi ji Moustapha laa jiital, dem leen moom topput si loolu, moom moo xam lu tax defut ko. Ñun comme ñun ni nga xamee ne tey jii président de la République nee na Malaw laa tànn si département bi, ñun ñu ne ko ànduñoo ak Malaw si département bi, ñun loolu la ñun la engagé, ñun la engagé. Président de la République def ne Benno Bokk Yaakaar si conseil départemental bi Malaw la jox récépissé bi. Ñun ñu ne ànduñ ci position boobu, dañuy dem wuutali suñu bopp, dem wuutali suñu bopp, wuuti beneen récépissé muy bunt bi, ñëw samp Alimane comme conseil départemental. Si liste boobu ñu am nañ si juróom-ñeenti maire yoo xam ne ànd nañ si. Am nañ si ñetti communes yoo xam ne, ñaari communes yoo xam ne seen maire yi ñëwuñu, mais yónnee nañ seen i ndaw ñu ñëw fekk si ñu ñun juróom-ñeent yi nga xam ne seen maire yi ñoom ñëpp ñeme nañoo affiché. Ci li may wax, ma wax ko ñëpp dégg ko, nga xam ne bu génnee du changé, mooy juróom-benni maire yi nekk arrondissement bu Paoskoto yëpp ñu ngi si liste bi. Maire bu Nioro mu ngi si liste bi, maire bu Kaymoor mu ngi si liste bi, Maire bu Kër Ma Ndongo mu ngi si liste bi, muy juróom-ñeenti maire yi ma wax nii yëpp, ñoom ñu ngi si liste bi nga xam ne moom la mooy conseil départemental. Lii mooy conseil départemental bi. Wax ko nguuna, maire bi nekkul ci liste bi, waaye njobootam yónnee na ko ñu nekk ci biir liste bi. Ku xam Médina Sabax, maire bi nekkut fa, yónneewut, waaye am nañu dibeuse mu nekk ak ñun. Donc boo xoolee tey jii nga dem Kër Maba Jaxu Ba, maire bi nekkul ci, waaye Abdou Ndiaye ak Sada Diallo ñu ngi ci biir liste bi. Boo demee Kër Madiabel aussi, maire bi nekkul ci, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir liste bi. Donc noonu lañ ko liste yi composé. Donc nag ci élection la ñu jublu si, ñun ñëpp dañuy dem wuuti ki jik askan wi. Yal na la Yàlla may ndam, yal na Yàlla may ndam. Waaye li ma bëgg a wax loolu foofu si candidature boobu Baye Bara def, am na droit def ko, am na droit def ko, wante la mu defal commune bi moom xam na ko, la mu defal commune moom xam na ko. Wax na ne defal na 15 million. Waaw góor, parce que doom ju ne nag bu nekkee ci commune bi war naa mën a wax ne lii man maa ko defal commune bi. Loolu moom ñam ko defal sant nañ ko, waaye ñi ko defal it bu fekkee ne defal na leen ñooñu, ñu ni sant nañ la Baye Bara, parce que ña ngi ko defal suñu njaboot lañ. Te boo fi defee 15 million war na la, boo ko defutil war na la, ndax njaboot nga. Te ndombal tànk gi nga am noonu it, muy man ak yow yëpp, njabootu Daaru Salaam ñoo ñu ko jox, plus département bi yëpp. Donc njabootu Daaru Salaam participé nañ ci, yeneen njaboot yi nekk ci département bi yëpp participé nañ pour nga am ndombal tànk. Bon, boo defalee Daaru Salaam muy commune, defal ko Ngayeen, defal ko Porokhane, defal ko fu ne, war na la, ndax ñooñu ba tànn jotee ñoom ñoo la tànnoon pour jox la. Donc loolu am na solo. Waaw, ngay defle noonu, loolu am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama wax rek nag ne pour ma jeexal fii, parce que audio bi gudd na, dama wax ne man pare naa ñu indi preuve, maanaam ñu indi preuve, man ma indi luy tabax forage yi, ma indi kayit teg, ma indi courant yi nga xam ne tey ji def nañ ko ci dëkk yépp, ma indi leen document régional bi nga xam ne moom moo joxe dëkk bu ne, kenn ku ne dana ci gis dëkkam fan la, kan moo defar courant bi ci dëkk boobu. Man pare naa pour indi loolu. Moom it danaa ko lancer un appel que dossier boobu muy wax ne am na ko, na ko dugal. Bu ko dugalee da ngeen gis, yéen da ngeen gis, da ngeen analyser expression de besoin, maanaam bëgg naa ñu defal ma nangam ak defal nañ la nangam ak kan moo ko defaree nangam, loolu beneen mbir la. Te ñun PUDC lañ doon bindi programme, te PUDC, comme ni ma ko waxee, je défie quiconque ku mën a indi fu yoon wu fi PUDC def. Je défie quiconque ku mën a indi preuve ne dëkk bii ni PUDC moo ko fi def ci commune bi ak document. Man nag mën naa la indil document boo xam ne danaa la dëkk sangam lii moo ko fa, programme bii moo ko fa def, dëkk sangam programme bii moo ko fa def, dëkk sangam programme bii moo ko fa def, ba dëkk yëpp jeex. Donc nag loolu laa doon ñëwee di tëj, di wax rek ne man maa demandé nañ ma dugal ci groupe bi, parce que léegi comme am nañu juróom benni candidat yoo xam ne taxaw nañ ci commune bi, léegi lu ma wax ñoom danañ am possibilité dini ñoom li ñu wax la ma sa xam, man ma wax ko ci. Donc maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax rek ne nañu bàyyi xel fi ñu jublu rek, parce que fi ñu jublu dafa nekk loo xam ne loo am solo la pour ñun ñëpp. Ndax tey ji ñun ñëpp ay doom lañ ci commune bi, dañuy xëccoo benn jamono bàyyi tasewaat, après élection yi jeex ñu tasewaat. Waaye nañu fexe ba li ñuy wax bu ëllëgee ñu mën a tase ak suñu bopp. Nañu bañ a xasante, nañu bañ a ŋàññante, nañu bañ a waxante lu ñaaw, ndax bu subaay ñun ñooy tase. Candidat yu bari am na si ñoo xam ne tey jii Lamine sama jarbaat la, Lay Dieng sama jarbaat la, Lamine sama jarbaat la, Lay Dieng sama jarbaat la. Donc ñun ñëpp ñoo bokk ndemeen gi si ñii ma wax nii ñëpp sumay jarbaat lañ. Docteur Aliou Diouf magam suma conseillère la woon, suma bras droite la woon, ñoo doon ànd guddi ak bëccëg seen kër Aminata Diouf, heure bu ne dem naa fa. Est-ce que sama cër la may waxante moom yenn yi? Du suma cër. Bay Baara, yéen ñëpp gis ngeen ne du ma ko wax, du ma ko sàgganu sax. Bay Baara laa ko wax honorable, parce que Yàlla booloon nañu démb te tey ñëwagul. Bon, tey est-ce que jaadu na man ma wax loo xam ne bu ma taseeg moom wala ma taseeg njabootam du ñu mën a xoolante? Donc loolu du suma cër te du ma koy demander bu baax a baax. Léegi nag c'est normal, heure politique bi jot na, il faut que ñu attaquer les programmes. Diw yaa fi def lii, diw yaa fi def lii, diw yaa defoo fi lii, defoo fi lii. Donc li c'est normal, c'est normal. Et puis loolu moom mooy tax aussitôt mu normal. Moo tax je dis que nañu def un débat, nañ def waxtaan, nañ def un débat bu ñu permettre tey jii ñun ñëpp kenn ku si ne étaler programme am, ne lii laa bëgg a def, fii laa ko fekk, ñun ñu def suñu bilan, ñu attaqué ko. Bu ko defee commune bi rek moo siy gagné. Donc maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, di wax rek ne li ma wax nii nag nga xam ne moom lay mujjee, Bay Baara ne indi ne dugal document bu muy wax noonu si biir groupe bi.
Ma indil leen preuve dëkk bu nekk kan ak kan moo ko defar ci courant. Bay baarak lu gën a dëkk. Waaw, am na dëkk même bu fekkee ne bu muy bindi commencé wul ci dëkkam pour ñu defal ko courant, waaye dëkk yi ko jege kañ bon war naa def ba yooyu am courant. Bu fekkee ne moom pouvoir bi jox nañ ko pouvoir boo xam ne moom lu mu bindee rek gars yi dañ koy defal loolu yëpp. Ne kër Maareng ci wet gi, kër Bijji Wuureng ci wet gi, kër Paate ngi ci wet gi, kër Mori Jaawong ci wetam, Daaru Anaam du ñuy lotissé mu ngi ci wetam. Bon war naa def pouvoir am ci loolu ba dëkk yooyu ñu am, bu fekkee ne moom la mu bindi rek loolu la. Donc man jàpp naa ne loolu aussi preuve la boo xam ne nit ki bu ko defee dana gën a am solo ci dëkkandooram. Même boo commencé wut ci sa bopp it, nga commencé ci li la gën a wër, ci li la gën a wër. Donc nag maa ngi xaar preuve yi, te man pare naa aussi pour indi preuve yi. Man pare naa pour indi preuve yi, mais dama bëgg a xaar moom mu joxe, mu génne document, ma indi leen dëkk bu ne lan moo ko defal. Te lu ma koy def dama koy teg ci document boo xam ne dama naan leen document yaa ngi nii, liir leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lu ma si wax nag loo xam ne romb naa lu ma waroon wax, ñu jéggal ma. Dama doon dugg di leeral rek, bëgg a yem foofu di wax ne maa ngi ci biir groupe bi léegi, maa ngi ci biir groupe bi. Lépp loo xam ne tey jii mu ngi ci débat, di ñuy participer, li ma si war a participer bu àndee.